Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.
لك يفر ويتوب مستغفرا من الذنوب لكي يناقى من عيوب بجاه ماهل الفيرا.
Ay kàddoom nekk lu ñuy bàyyi xel lool ci jamono ji ngir am gumi am solo saa su nekk ci waxtu tabaski ak korité. Moom imam Serigne Makhtar Diène, tabaski 2025 daal dina koy jiite ci Daaru Marnaan tali bu bees, ci néegu Yàlla bi mu daal di taxawal ci teewaayu mbooloo mu takk lool, mu di kilifa yi nga xam ne ñu ngi dëkkee ci gox boobu ak itam dëkkandoo yile.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Gannaaw ñaari ràkka yile, mu daal di amal xutba bi ci arab, gannaaw bi it mu daal di ciy dellusi ci wolof. Mu daal di jota souligner ay point yoo xam ne daal dinay dox ci jamono ji ci waxtoom. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne daara mu ngi koy jànkonteel, ginnaaw ba mu jàpp ne am na ñenn ñoo xam ne jamono ji seen yitte yépp mooy daal di nasaxal daara. Loolu yi mu jàpp ne jamono ji laaj na ay taxawaay ak i waxtaan yu mat sëkk ngir daal di gàllankoor ñu ni mel.
Bis la boo xam ni mën naa delloo nit ci sunu borom, bis la boo xam ne mën naa delloo ci nit mu sant sunu borom ci xéewal yi mu ñu may. Ñu mënuñoo wax nag te duñ jëm ci lu ñuy wax li ñuy wax daara, waaye danañ xam ne ñu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ni warees naa mën a ñun ñëpp wala ñëpp jàpp ci indi ay xalaat. Ndax bu njëkk dañ doon wax ni métier mi gën mooy métier mi nga xam ni mooy miñ gënal ci ab jullit, mooy jàngale alquranul karim. Waaye gis nañ ni jàngale alquranul karim léegi dafa mel ni risque yu baree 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 bari bari mi ngi ci am. Terrain la boo xam ni dañoo bokk ci acteurs yi koy doxal, waaye ci biir nañu gis ni am nay jafe-jafe yoo xam ni mat na waxtaane ci diggante parents yi ak diggante ñu yor daara ak diggante ñi nga xam ne si ñoo bëgg alquran. Ndax ñi ngi tàmbali di xoqatloo ñooñ alquran, ci xoqatloo goo xam ni bu ñu ragalee ba génn ci kenn du ko maanaam mënuñ cee génn sax, ndax suñu borom moom moo koy wattu, ndax alquran suñu borom moo koy wattu. Waaye nag ginnaaw am na ñoo xam ne jóg nañ ngir doon ay sëñ daara, di sampi daara, di ci nab nabi, di ci góorgóorlu, war nañoo nag li ñuy wax ñëpp jóg taxaw. Te am na ci ñoo xam ne bëgguñu lu dul gàllankoor suñu doom yi ngir ñu bañ a jàngi alquranul karim. Am na suñu mbokk moo xam ne rek tudd Sëriñ Serif Boussa, nga xam ni jànkonte naa jamono yoo xam ni ci daara, ci fan yi, ci coow yoo xam ni kenn ku yor daara ku ne yaa ngi jànkonteeg lu mel noonu. Mooy te loolu jubluwuñu ci dara lu dul yàq daara. Am na ci risque ci sëñ daara bi, am na ci risque ci ñi samp daara. Loolu liñ ci bëgg a wax mooy léegi xam ngeen ni daara ku ko yor am na gàllankoor yu ci am yoo xam ne soo ci góorgóorluwul ba Yàlla musal la ci, mën ngaa bëggoon lu baax nekk ca toolu lislaam ba di bay, ci kaso bi ci ngay mujj. Kon nag loolu dana xoqatloo ñooñ alquran. Kon nag loolu jar na taxawaat bu baax a baax a baax, parents yi nga xam ne bëgg nañ alquran ak sëñ daara yi ñu gën a mën a toog nag def ay lël yu dëgër, waxtaan, xam ne lii ñuy def jihaad la, alquran kenn mënu koo fay.
Naka noonu it lenn ci ay yàqute yi jikko te mu jàpp ne bu njëkk amul woon, te loolu yépp bokk ci liy indi jafe-jafe ci sunu dund ci jamono ji. Loolu yépp mu jàpp ne moom imaam Serigne Makhtar Diène warees na ci gën a daal di bàyyi xel.
Beneen ba ca desit mooy li ma waxoon ni bunt boo gis léegi ci def lu baax, te mbokk yi ñu war koo seetaat xool ko, dafa mel ni dafa dëppoo bunt bu lay jëmale ci safaan, te def lu baax nga ciy jublu. Loolu mooy lan? Waaye gisoon nañ ni nit ñi ci bokk maanaam def aw yiw ni mu amee woon solo, te mooy li ñuy wax naafila, mooy nga jaamu Yàlla yi la jaamu Yàlla yi la suñ borom tegal ba pare, waaye amaat leneen luñ tuddee naafila, mooy li nga xam ni mooy bonus, maanaam leneen li nga xam ne da nga ko doon wut. Ku ne xam nañ nag lu baax loolu nga doon wut léegi yombatul, te loolu mënee su koo am lu dul ci sa mbokkum jullit wala sa dëkkandoo wala sa mbokk wala ki nga xam da ngeen a bokkal deret. Yooyu yëpp nag am na yu jóg yoo xam ni mi ngi tax nit dootu ko man. Bañ ciy seppe rek dañ bu yàggul sax dañ doon gis ni ñu wax booloo ak nit ñi ni ñu doonoon benn, ba nga xam ni tey jii ni ku am bu ñëwee ci jullikaay bi doo xam ki amul tabaski, doo xam ki am tabaski. Bu njëkk daan nañ def sax maanaam li ñuy wax bool boo xam ni ñëpp dañ koy tubb yóbbu ca penc ma, wala dañ koy tubb dajaloo bu ñu tabaski musaana jot, Loolu yàggul, waaye daan nañ seet dañ tubb ay bool sax dajaloo nit ñi, maanaam kenn ku ne bàyyi sa kër ñu ñëw, kenn du xam ku am xar ak ku amul xar. Waaye xam ngeen loolu léegi yëpp maanaam nit ñi dagg nañ ko, mel na ni amatul. Beneen ba ci mooy yàkkale, yàkkal maanaam jël sa mbokk sa dëkkandoo mu leer na li yow kii kat li ngay togg togg guñ war a mën a tubb la, xam ña mi ngi am waaye bëreetul. Seen bool bu ñu yanu mu leer la ni dañ koo tubb war koo yekkal sa dëkkandoo te Yàlla rek tax, loolu it bu amee bëreetul. Ndax la cay xewe mooy gàllankoor yi ñu cay def mooy fu ñu daan wute lu baax la, waaye yow mi yóbbu bool bi yaa ngi ci risque, ndax ki nga koy jox mën na laa bañ a wóolu, ndax am na lu ñu dox seen diggante. Mën na ni sax daraa ngi ci def nga ci dara, maanaam nga xam ni bunt yooyu may wax ni léegi dañoo dem ba bëgg lu but lu baax, nit ñi dañoo dem ba ñu ngi koy tëj, maanaam jiw foo ko mën a amee fu ne boo ko dee seetlu muy benn. Léegi sax da nga yor sa oto jaar ci tëli bi romb sa mbokkum julit wala sa waajur koo xam ne leer na li naaj wi tàng na lool, waaye amutoo pexe yóbbaale ko, ndax lan la ma cay fekk. Soo ko yóbbaalee mën naa def ne leen jël portable ba nga yoroon wala bagage ya nga yoroon, nga xam ni tëj nañ bunt bi, dañ koy tëj, nga xam ni lu baax loolu da nga ko bëgg a def, waaye léegi mayetuñ la benn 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 jumtukaay boo ko mën a defee. Kon nag mbokk yi war nañoo mën a léegi xalaataat xam ni am nañ lu ñuy wax Sénégal, lu ñuy wax teraanga, baatu teraanga. Baatu teraanga boobu nag dañoo seet ni mi ngi rucceeku ndànk, mi ngi yëngutu, mi ngi dañ njàkk. Loolu nag dem na ba mujj jaxasoo na ci. Gis nga léegi bor ni nga xamee ni noonu la amee woon solo, nit ki jub julit am jafe-jafe fëgg la guddi ci sutura nga jël ko ngeen bindante nga lebal ko mu dem. Waaye léegi nit dana la leb nga man koo lebal te doo ko lebal, ndax da nga naan man su ma ko lebalee dinaa ko ñàkk ñàkk sama xaalis. Te amaana sax buntu bi yiwangu boo mënoon a dimbali ab julit moom it mu am ngorog lim la leb bu waxtu wa jotee tam yor ko mu mën la delloo siwaat. Nga xam ne ñu ngi koy fatt di ñu yóbbu ci aada yoo xam ne maanaam bokkul ak ñun sunuy aada. Aada ñun sunu aada mooy woon yërëmante, bokk ndey, bokk lépp, bokk sëriñ bi. Yooyu yëpp nag xañ ne nit ñi ñu ngi koy seetlu wala am ñoo xam ne xañ ne ñi ngi koy xool, waaye lu xew ci jamono te lu lépp dafa am fu muy delloo. Mooy léegi dañuy gis ni léegi lépp looy def da nga naan naa nekk ci sama roq, naa nekk ci sama roq, mennum man naa tëju, kenn bañ maa gis. Sooy ñëw sa kër da maanaam ñu ci bari, wala ngay ñëw fenn wala ngay dem da ngay nëbbutu. Te loolu yëpp nag dañoo dem ba mujj rek saytaane jóg ak yàqkat yi ba lépp lu baax loo xam ne si ni nit mën na cee jaare ba am ci loolu may tudde mooy fasabul xayraat, ñu xëy xëy tëjal la ko. Kon nag yooyu yëpp yu nit ñi wala delloo seen xel la, xam ni jaamu Yàlla gi lu mu rëy rëy mooy julli gi, woor gi, lépp am na leneen loo xam ne luñ ci war a dolli yoo xam ne tëddaay ba du fa doy. Segam tëddaay ba du fa doy te munta ñàkk nag, kenn ku ne war na cee am lu mu ci war a doytaloo. Moo tax ci sama biir wax ma ni dafa mel ni léegi buntu yiw boo gis boo ko xoolee rek jëlal buntu kaso teg ca wetam, maanaam boo ca tàbbee ngir bëgg lu baax rek boo cay dugg léegi rek kaso mën na la caa fekk. Tey ji di ñu ñuy tukki xam nañ li may wax, da ngay tukki léegi doo yor bagage, sa mbokkum julli fekk la ci aéroport ni la ah sac bi damaa bëggoon nga yóbbul ma ko, te koy xam lay doon wala koo xam ni fa mu jëm lay doon doo ko ñemee laal, te yiwu bare nga ci woon waaye boo ko laalee la la cay fekk. Nga xam ni loolu yëpp nag kii yóbbu teguwul ci yoon wi war a yóbbu ba ragal ko, ñeneen ñi yàq yàq ko. Ñu amaat ñeneen nag ñoo xam ni dañoo jóg nag moom yooyu yëpp nag ñu dajale ko tuddee ko la ñuy wax ay théâtre. Nga xam ni booy seetaan léegi ci théâtre yi lépp loo bëgg a def ci lu baax rek war nañ la film boo xam ni boo ko defee la la cay fekk. Nga xam da nga mujj kon da nga dund te yooyu yëpp da nga koy daw te fekk lu la mënoon a jariñ la. Yooyu yëpp nag yu mat a xalaataat la, jikko yu ñu xam la yoo xam ne si ni mi ngi dugg ci société bi te mi ngi ci yàq lu baree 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 bari. Kon yal na Yàlla may ndox mu barkeel suñu mbokk yi nga xam ne dafa nekk Palestine it, Yàlla suñu borom ci coono yi ñuy jonkante, ndax waxtu wii ñuy wax ñun nekk ay julit di xéewlu war a nekk maanaam di sant, am na julit ñu mel ni ñun ñoo xam ni ña nga leen di dóor ay bal tey, ña nga leen di maanaam rey, ña ngay maanaam amuñu lu ñu lekk te bonta ay jullit leen. Te mag mu baax ma kilifa gu baax ka nee na woon domp sax ci sot la bokk, ci kaat domp ci sot la bokk. Kon yal na leen Yàlla may jàmm. Ñu ñëw nag ci ki nga xam ne moom la ñuy tëje muy sëñ Muntaxa al Basir, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te ànd ak wér ci liggéey bii nga xam ni moom la naal war cee jublu, te ngeen dégg ko muy liggéey bu am solo, mu woote lool ñëpp ñëw wala ñu ëpp boog bi ñu ngi ñëw. Kon képp koo xam ne ñëwagoo woon na nga góorgóorlu, bul xeeb dërëm, bul xeeb dara, ndax jëf la joo xam ni ku ni woon sama maam ba ñuy jël carrière ba ndokk fekke woon na ko, ba ñuy jël maanaam ba ñuy kuule soorol bi fekke woon na ko, te mënoo caa jëf dara tam fekk la ci jamono loolu maanaam ak yaafus gënu koo féete kaw. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu gën cee góorgóorlu, bu kenn xeeb dara, ndax jëfi Sëriñ Touba la te ki fi nekkal Sëriñ Touba moo ko woote te bëgg ñoo dimbali rek a tax, te bañ a tënku ci rek la fay dem lu mu bari bari des na, ndax la war a liggéey liggéey bi kenn xamul nu mu toll ci ay milliards bi ñu ko xaymaa. Kon nag ñu ngi soññee ñëpp ñi nga xam ne suñuy mbokki taalibe lañ, di leen laabire liggéey baa ngoogu, sowetaas baa ngoogu, ki ñu koy joxit muy Sëriñ Touba, ñëpp xam ni maanaam lees koy jox lu ñu defal ba noppi la ñu di ko delloo. Dafa ba woon léppam jox jaami Yàlla yi, ba woon léppam jublu ci suñu borom, ba tey suñu jàmm ji, suñu xéewal yi, suñu lépp moom moo tax.
Ndax dama koy faral di wax la mu bindoon wax ni maddu yeddi li xayri sil jalaali xindi min ad dalaali wal idlaali, jël sama loxo bi tàllal ko ku dul Yàlla, dafa mel dama réer ba pare di réeral. Kooku nag lan lañ ci war a jàng? Su bëggoon alal ca jamono jooje, wala mu bëgg maanaam lu ñuy wax maanaam capital boo xam ne bu doon la bañ ko yóbboo di ko fay ca tubaab ya, bañ ko daan fay weer wu dee daawu ko laal. Katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara habidil ma'i wa tiini. Jooja jëmm nag ku ko am, Yàlla boole la ak moom, loo jëf fàtteel, loo jëf lu mu rëy rëy bul ca teg sa bët, xamal ni ki ngay jëfal wala ki nga wommat war koo jëfal te mooy sëñ Touba, defal na la loo xam ne budul woon ak mooma, na ko sëñ Moussa Ka waxe woon, budul woon ak demam gii wolof nasaraanu, te kon wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraan.
Gannaaw bi moom imam Serigne Makhtar Diène ci la daal di dem daal di lewetal am xaram kem ni ko diine daal di santaane ngir mën a daal di yewi mbooloo mi, kenn ku nekk it daal di dellu ci sa kër ngir daal di mën a joxe santaane borom bi subhaanahu wa taala.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.